Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bi mooy deuxième partie bi nga xamante ne moom la ñuy continuer ci laaj yi nga xamante ne moom la ñu laajoon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo tënku ci tarixa yi. Léegi nañ teg vidéo bi, suñu paree ñu ñëw. Waaw mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala dafay wax lu am solo: wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj. Mu ne defaluma leen ci diine loo xamante ne dafa jafe. Te vraiment boo xoolee sufiyanke yi ni ñuy tuddee Yàlla subhanahu wa taala, ñoom ni ñu wax ne noonu la ñuy tuddee Yàlla, dafa am ak coono gu méttee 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 métti. Te li ci gën a yéeme moom mooy que ne ñoom ñëpp bokkuñu seeni façon tudd Yàlla. Ku nekk ak dëkk bu nekk ak tarixa bu nekk ak seen façon tudd Yàlla. Te ki doon jàngale lislaam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn la, te moom kenn la. Lan moo tax tarixa bi moom mooy def façon bii, beneen tarixa du ko def? Lan moo tax réew mi sufiyanke yi fi nekk ñoom ñooy def yii, waaye beneen réew boo demee mu wuute, te ki doon jàngale kenn la? Loolu moo lay won ne loolu bokkul ci lislaam, ñoom ñoo ko créer seen bopp. Nit nag loo rafetlu sa xel ba def ko, keneen day rafetlu leneen ba def ko. Su boobaa ku nekk day doyloo xelam, ndax olof dafay wax naan xel bu doon jaay day lamb, waaye diine du xel. Diine ay texte la, diine pratique la boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko pratiquer, ne xudu anni manasikakum, jëlee leen seen aj ci man. Naka noonu mu ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Naka noonu ci jëf yëpp dañ cee war a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa bokk ci nit ki nga seede ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, seede ne yonent bi yonent Yàlla la, moom mooy nga dëggal ko ci li mu indi, ba pare nag nga topp ko, bàyyi la mu tere, nam ko jëfee woon nga defee ko noonu. Waaye xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddeewul woon nii Yàlla, tuddeewul woon nii Yàlla, te jàngalewu ko nii. Te tudd Yàlla dafay dalool, dafay dalal xol. Tudd Yàlla dañ ci séentu ak dal. Yàlla mu ne alaa bi zikrillahi tatma innul qulub, mu ne xanaa du tudd Yàlla ci la xol yi di dalee. Waaye laa ilaha illallah boo xamante dafa ànd ak coono, lal sa mbalaan, wala ñii di dóor seen yaram yi, wala ñi ñu fi wane woon keroog dugg ci ndox mi, wala ñoo xamante ni des fois dañuy jël ay cours di ko dóor seen bopp fii ci suñu réew mi. Yooyu yëpp ñu ne ñoom dañuy tudd Yàlla, tudd Yàlla bu ànd ak lor sa bopp. Yàlla du digle pour ngay lor sa bopp. Yàlla daf ñu yërëm, mais nag bëggul ñuy lor suñu bopp. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Gis nga bidaa moo ne mel nii nag, bidaa moom day teqale nit ñi. Bidaa moo gën a gaaw ci teqale nit ñi, parce que ku nekk ak sa xel, ku nekk ak la ngay rafetlu. Waaw,